Waaye Tapha sama xarit la, sama lépp la, sama lonko la, sama xarit la, sama waay la. Waaw, man gaañu bi ba léegi nii man ama rek dama xaw a jàpp parce que maam ñoo mujjee toog. Dama ñëw gis ma rek ma jóge stade dimanche, mu ñëw nuyu ma ni ma gaañ man de mas moo fi indi, moo tax ma fanaan si. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Xam nga affaire yooyu noonu ñu ceene waxtaan ba benn heure, mu dem jënd boisson naan, ñëw jox ma ma naan, ñu toog waxtaan. Image yooyu noonu moo des sama bopp quoi, ba moom fu mu mujjee toog ne man ba léegi mun faa dugg, moom mënu ma kaa xool. Image yi man moom ñu toog waxtaan lu yàgg yàgg, man ak moom ba may tooñ di génn benn vidéo, benn boy Baye Daara bu doon fecc, di ma xawoon naa ma xoolal Baye Daara mooy yàq sama guddi, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Barki Serigne Touba Mbacke, man kaddu ñu mujjee wax rek quoi, soit ma doon tàggu te man xaw ma sax. Barki Serigne Touba ndax nu ma xëccee tama si kaw waxtaan ak man, ndax da yow comprendre ma.
Ngeen mujjee wax yéen ñaar?
Waaw, affaire bi moom fekkoo ma ko, ndax man zo amaan dama kaa yëg sama yaram quoi. Dama yeewu rek sama biir bi dee, ndekki ma, nangu ma añ, xiifuma, dara jotuma. Damay booy naa ma yow mu ne ñu ngi dem stade gaan te añ, man leen noonu instant man damaa xiif xaw ma comprendre nga. Bu ñu ñëwee romb ni moom dem di dem stade, man maa ngi fii si koñ bi. Léegi am benn gaan bu ñëw fii nii di Tapha dañ da doon xeex ak boy Farba yi, dañoo toj pom. Ma jàpp ne ay toj yu ndaw yooyu la quoi. Toog fi ba booy lu yàgg, man nu ma dem stade, maag benn gaan bees ñu ñëw dem stade, ñu ñaan ñëpp. Maa moom xam naa ñoo ko njëkk suñu yaram quoi, ndax ñu la mujjee toog, ñu la mujjee waxtaan. Bees na ma kaañ dem, ma ne ko kaañ dem, ma jékki-jékki ne force xaaral ma dem stade. Man ma dem stade ma àgg tak gis yenn booy ceene nii ñu may wax ay Tapha dafa gaañu. Ma leen non, koñ ba laa jóge, Tapha dañoo toj boppam rek, affaire yooyu noonu. Damay dagg tige si gisee bi man damay dagg rek, gars yi wax ma ko fa laa bàyyi xaalis bi jooy. Xam nga affaire bi nag nekk affaire boo xamante ne man daf may yéem trop trop trop. Xam nga nag nit koo xamante ne nekkul ci histoire tubaab boo xamee jàpp julli, waxtu julli du ko raw, parce que borom daaru moo rëy, nekk borom baax, nekk champion. Xam nga liggéey, yor yaayam, yor seen famille, nekk soutien de famille. Xam nga tey jii nii fii ñëppay gaañu. Xam nga amaana bu ko gaañu woon, bu gaañu woon neneen sax ñu duñu métti, dañuy xam ne yàlla moo ñu ko joxoon, moo ñu ko jëlee, mais nu mu jëlee, ni ñu ko jëlee nii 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 moo nekk loo xam ne da des suñu xol, parce que Serigne Touba Mbacke. Te tey jii nii ñoom jël nañ coupe jaar fii nii, booy bëgg jàppante ak ñoom, maa ñëw wax ak booy ataleen, man maa leen yóbbu monument ñoom waa Farba. Kon su nekk woon man nii tey jii nii, xam nga kon ñoom ak booy leneen ak leneen. Kon amaana ñoom tam bu nekkee dañuy coow foofu noonu ak booy naataange tam nekk sax booy naataange Tapha ay quatre personnes la àndal. Kon seen grand frère ñoom ñoo waroon ñëw atte yóbbu Tapha comme man nu ma ko defee woon. Xam nga amaan na xel yi moo bokkul quoi, mais diggante naataange Farba lu may wax chaque jour rek, amul lu ko séparé, du pont, du tëli, du raay, du dara. Kër gi mën na nekk Farba, kër gi nekk naataange, ndax benn tëli la. Kon amaana dafa waroon rafet. Yaa ngi dégg sëñ bi nag ñoo fi wax ak boo yëpp, boo yëpp gis nañ maîtriser boo yëpp, ñu bàyyi lépp mu set.
Ba ngeen déggee affaire bi, gis nañ fan yëpp mu doon tàng, yéen nga doon def, ngeen doon jàppante ak policiers yi. Sëñ bi ñëw na fi, am na ay kàddu yu wax. Loolu instant bi lan ngeen fas yéene def instant bi?
Waaw, li fas yéene ñu ñooy mag quoi, ñu ñooy wax ak booy rek, ñun ñooy wax ak booy quoi, ñu ñooy mag tey, ñu ñooy wax ak booy si xel, booy dëggal ñu quoi, ñu maîtriser leen ba ñoom ñu bàyyi lépp. Ndax tey jii nii booy tamit fi ñu toll tamit amaana ku ne da nga ne sa bopp quoi. Xam nga moo tax nag du yomb na ñu wax ak ñoom quoi bañ dal, mais ñu ne tamit dañuy wax ak ñoom si xel, dalal leen bañ dal. Loolu tamit dafa métti, dafa métti gaan ba si kanamu yàlla, parce que Serigne Touba moo tax ñu sëñ ba mu waxee nag waaw dañu murid ndigal quoi, dañu jëfe ndigal bàyyi tere. Moo tax dañuy wax ak booy dalal leen bañ dal, affaire yëpp sedd. Mais tamit yoon dañ def liggéeyam quoi, yoon def liggéeyam.
Keroog bu ñu gisee fii commissaire bi, nee nañ commencé nañ jàpp nañ gum nañ trois personnes. Loolu ko commissaire wax.
Est-ce que trois personnes yi jàpp yi ñoo leen xam la wala ñu jóge ci koñ?
Diggante Farba naataange fii kuy wax xamul xamante wuñ ñi waxul dëgg quoi, fii ñu ñëpp a xamante ñëpp.
Kon waa ji jëf jëf ji wax nañ leen tur bi xam.
Boo ñu limal yëpp waxuma la waa yëga def, xam nga groupe la, xam nga groupe la. Boo yi jëf, boo yi jëf jëf ji lépp laa la wax, boo yi nga jëf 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 ji yëpp, boo yëpp laa la wax, xam nañ leen bu baax a baax, ñoo xamante nañ. Barki Serigne Touba, ñii samay gaañ lañ, ñii samay tuut tànk lañ si affaire yi ñu def lii.
Biñ la nee diwoo ko def, loolu lan nga sant?
Te dama yëm parce que boobu noonu man ak moom bu yàggul gisante nañ, toog waxtaan man ak moom, mu yóbbu si motom ñu dem ba Caaray dina reer ci nawaat. Barki Serigne Bamba Mbacke, man tegoon naa loolu ñeneen ña xëy def ko amee pas boo yooyu noonu. Benn boobu sama tuut tànk la, damay tëgg sax woo ko, xam nga. Barki Serigne Bamba Mbacke, man magam ñoo bokkoon benn classe, magam ñoo bokkoon benn classe, ma dégg si affaire bi la bokk. Ndi yaam fi la liggéey tere naa tànga, kooku xamul coow, xamul histoire, gaan bu cool, yaru. Billaay wallaay wa taala. Après yeneen booy man yi ma déggaat seen tur yooyu sax.
Man dafa xaw a yéem quoi, ndax boo wee man xam nga mu leen say histoire parce que Serigne Touba Mbacké. Xabar ñoom bu ñu defee lii nii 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 dafa day nekk lu may métti. Tapha nekkul koo xamante ne day daw wala nekkul koo xamante ne day wane góor ginnaaw. Parce que Serigne Touba Mbacké bu nekkoon dawkat kenn du ko rey de, bu dawoon day rëcc. Amaana xam nga rek mu nekk jàmbaar. Am na ñoo xam bu leen rey tey ñu wane seen ginnaaw nii duñ ko def. Moo tax nag mais tey jii nii ñun parce que Serigne Bamba Tapha dafa nekkoon day def suñu xol. Billahi wallahi wa taala, Tapha dafa des sama xol man, billahi wallahi wa taala. Di ko ñaanal nag Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana. Mais yoon dañ koy ñaan mu def liggéeyam. Billahi wallahi wa taala, ndax lii dafa metti. Ñoom na nga def seen bopp rek, ñoom na nga def seen bopp quoi. Bu nekkoon tey ñoom noonu la demee, dañuy bëgg yoon def liggéeyam. Barke Serigne Bamba.
Ñëpp nag, waaw, di leen sant, di leen gërëm nag. Waaw, am na si loo xam si ne ndogalu Yàlla nag, mais lii dafa yomb jàmbaar, ndax parce que town bi dafa am ku bu am ndey, am ku boobu amul ndey. Réew Sénégal noonu la mel, ndax parce que tamit benn affaire am na. Boo xoolee tey jii nii, ki nga xamante ne ñoo leen rey, ñoo leen jéem a tas sa kaw ba pare indi la violence, bëgg a tas sa kaw. Li nga xam si ne moom moo rey kon dañ koy may jàmmam. Am loo xam ne jàmbaar du yoon, dañuy woote dëgg, dëgg neexul. Kii nii xale bu ndaw la, jeune, toog si digg ndëndam di liggéey, di dimbali yaayam, surtout nii ko kon bi ñëpp bëgg ko. Barki Serigne Touba Mbacke laa la wax, man laa boo xamee ba léegi musuma toog ñu ne wala kay atte Tapha mooy xeex si mbedd bi. Innocent koo xamul dara jàmbaar. Kon non, sama xarit la, mais dañoo ànd yàgg nañ. Man teer laa ba mu doon fi mu liggéeyee Dakar, maa moom boo ko ne ëllee foofu noonu, mais borom baax la. Boo xamee ba léegi ma lu baax la woowoon man. Bu fekkee sa maamu fu ñu gisante, barki Serigne Touba Mbaye, xoolal dañuy reetaanante man ak moom, barki alxuraan karim yi.
Mel ni ñi ko rey xam nañ ko parce que koñ bi benn la. Est-ce que loolu xajoon na fi ay si biir benn koñ ñuy xeex affaire football ba rey ci
Non, loolu du yoon, loolu du dëgg na, parce que diggante ñaari koñ yi dara xaju fi, ndax nawetaan la rek, bu jeexee jeex na. Képp ku ci def lu ñaaw na après yaa toog di ko riicu kase, ndax nawetaan la loo xamante ne lu ñaax fay même pas benn un mois, 2 mois. Kon woo seet dund ni koo xam ne sas bu ñaaw lay doon. Am loo xam ne jàmbaar dafa rafetul, parce que alxuraan gi lii nag met nañu trop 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 trop, parce que mais dañ ko bàyyi ak Yàlla suñu borom, borom mbaar bi xam si ne moom muy gis lépp. Parce que alxuraan gi dinañu àtte ak moom, parce que alxuraan gërëm yi lii nag met na trop.
Est-ce que xam nga
Wax dëgg moom, parce que sax seen dama am lu ma bëgguma leen sax gisee def dinaa def lu Serigne Touba Mbacke tegu, barke alxuraan gërëm yi. Billaay walaay wa taala, jour ba ngay rey, jour ba ma soo ci tombé woon, barke Serigne Touba Mbacke, bu ñu ko reyee dañ may rey, su ko bàyyee dañ may bàyyi. Billaay walaay wa bu ndaw toll si digg liggéeyam di liggéey nga koy yàqal avenir.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.